Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi nuyoo te di leen siyaare, di baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ca xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa doon taxaw seetlu boo xamante ni ab laaj lay doon jëm ci Sénégalais yi, wala ñu deltuwaat ginnaaw, wala ñu jàngat sunu Borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne moo nu bind, bind sunu wërsëg, bind sunuy fan, bind sunu wér, bind sunu wéradi, bind sunu kàttan, ba bind nu kañ la ñuy dugg bàmmeel. Yàlla mi ko xam. Tey moom la ñuy def question boo xam ne dañ koy laaj Ousmane Sonko mi nga xam ne ak Diomaye Faye sax, Bassirou Diomaye, seeni mbir daal Sénégal yi war na noo def benn taxaw seetlu def ko. Jàpp naa ne fan yi Ousmane Sonko bi mu demee Grand Théâtre wax na ne man Yàlla am na lu ku nekk la la Yàlla may, dañ la ko war a nangul. Te loolu waxuma la dafa bokk ci gëm Yàlla, waxuma la dafa bokk ci nangu dogali suñu Borom, waaye gëm ko ba noppi, maanaam nangu loolu ba noppi, doo yem ci nangu dogal bi rek ne lii la ko Yàlla may, dogal bi nangu naa ko, waaye da ngay gërëm loo dogalub Yàlla. Loolu dafa bokk ci ak jaamu Yàlla gu rëy. Yàlla def ci yëkkati ay daraja, waaye ki ko bañ Yàlla day wàcce ay darajaam. Loolu nag yemb naa dégg lool. Macky Sall, yaakaar naa bu gëmoon ne Yàlla moo may Ousmane Sonko lii, lii Ousmane Sonko am ak may la, jàpp naa ne Yàlla mën naa yëkkati ay darajaam. Waaye bañ gum ko bañ ci la Yàlla nangoo nguur ci Macky Sall, jox ko xale yu ndaw ci ñoo xamante ni seeni histoire yépp ay xam-xam la, ay tawxiid la. Xanaa kenn lu mu ñàkk jàng-jàng histoire yonent Yàlla Yuusufa, xam ne Yuusufa jigéen a taxoon mu dugg kaso. Bi mu jógee kaso, lan la doon? Ab buur la doon. Ousmane Sonko, ku yëg coowam lii xam ne jigéen moo indi coow lii ko xam tax àdduna bépp xam ko. Bi mu jógee ci kaso ba, fan la dem? Ma nga ca pale ba, moo Basiiru Jomaay. Man nag damay seet ne mbirum Yàlla daal, wax dëgg Yàlla, Sénégal war na noo taxaw seetlu. Sénégal danoo gis ne 2021 ba léegi Ousmane Sonko li ko fi Yàlla defal, ah, néew ma ñëpp ko am de, waaye jafe na de. Yàlla sempi la yow dong dong dong. Saa bu nu xëyee daanaka dinañ la xaw a tudd ni ñuy tudde Faatiya, dinañ la ko tudde bis bu nekk. Wala boog su ma bañee tooñ foofu, ma ne ni Sénégal di teertoo ab ceeb midi, ni ñuy tudde ceeb, ceebu jën bis bu nekk, daanaka dinañ ko tudde lu ëpp loolu. Maanaam xoolal mbirum Yàlla daal, sëñ bi, xal jar na xalaat de ak xalam. Xalam Yàlla dafa wax ne am na toog, maanaam allazina yaskuruuna Allaha xiyaaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruuna fi xalqi samawati wal ard rabbana ma xalaqta asa batilan subhanaka faqina asam. Maanaam Yàlla dafa bëgg nga toog di ko xalaat, di ko xalam nii. Maanaam boo tëddee xalaatal Yàlla, boo toogee xalaatal Yàlla, boo taxawee di xalaat ci kiimaanam yi mu def, asamaan seeg suuf seeg yow ci sa bopp, ni mu la bindeeg, ni mu def lii ak li mu may keeg li mu xañ kee. Loolu ak jaamu Yàlla la. Waxuma la xalaat ko noonu xam-xam la, waaye jaamu Yàlla la. Ousmane Sonko, dama xool ne li ko Yàlla defal Sénégal dafa mel ni Yàlla dafa jël ñi amoon bayri ñëpp wala ñi amoon aw si tur ñëpp, Yàlla jël ko dindi, roccee ko ci ñoom, wala mu rocc xaaj ba, wala mu rocc genn wàll ga def ko ci Ousmane Sonko. Maanaam fii ci Sénégal amul kenn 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 ku fi gën a siiw Ousmane Sonko, amul. Te moo ne loolu di ci 3 at yi ñu génn rek la ko Yàlla da jëkki-jëkki def ko ci biir ci moom. Amul kenn ku fi gën a siiw. Waxuma la gën a siiw, waaye ñi fi yoroon siiwaa nga sax, Ousmane Sonko dafa dindi seen bayreb siiwaay. Jàpp naa ne fii ci Sénégal woykat yi bokk nañ ci ñi fi gën a siiw, mooy fokkat yi, bokk nañ ci footballkat yi ñoo xam ne dañoo siiw, basket yi kat yi fekk nañ ci ñi siiw, mbëri làmb yi bokk nañ ci ñi siiw, Sëriñ si am nan bayre yoo xamante ni ñoom ñu siiw lan fii, ñoo xam ne ñu siiw lan. Ànd ak yooyu ñoom ñépp yi nu amoon tey, journaliste yi, animateur rajo yi, ñoo ñëpp ay siiw lan amoon. Yooyu yépp Ousmane Sonko da ko roppi fan yi, da ko roppi ci 3 at yi, téye ko. Maanaam nit ñi daanaka faaleetun woykat, faaleetun mbëri làmb yi, faaleetunu politiciens yi fi siiwoon, faaleetun leen. Nu mu tuddati, Sadio Mané bokkoon na ñi gën a siiw fii ci Sénégal. Fi mu toll su gënte siiw Ousmane Sonko, te Sadio Mané réew yi mu dem ak fi mu jaar, mais gënte siiw Ousmane Sonko. Youssou Ndour bokk na ci ñi gënoon a siiw fii ci àdduna, ci Sénégal, ñoo xamante ni waxuma la siiw ci Sénégal waaye àdduna bi, waaye gën a tuta siiw Ousmane Sonko. Te réew yi mu teg tànkam, Ousmane Sonko tegu fa tànkam. Mbëri làmb yi bokkoon nañ ñi gën a siiw, ay ñoom Balla Gaye ak ñooñu. Ñooñu ñépp ku ci nekk dafa récupérer siiwaay boobu nga yoroon, téye ko. Te fi ñu toll amul kenn koo xamante ni mi ngi xëccoog yow ci wàllu promotion bi mu am. Yàlla may na ko fi ñu toll ñi Sénégal di gën a déglu moom la. Bu dee wax moom, ñéppay taxaw di déglu, di ko déglu, di concentré wu. Xam nga am na théâtre kat yooyu, am na film yu fi amoon yoo xam ne nit ñi incarné woon nañ ko Sénégal, nga xam ne bu film yi di daw yónni xale day mel ni Sénégal dafa mel ni dafa am lu fa wàcc, ñépp ne tekk. Yooyu yëpp dañ na. Fi ñu toll junniy film nañuy daw, xale yi duñ ko seetaan. Junniy woykat nañuy woy, xale yi amuñu ci woykat dara. Mbër muy bëre na stade ba fees, nan na stade nan tëgg combat yi gën a rëy, xale yi amuñu ci soxla. Waaye na Ousmane Sonko woote, Ousmane Sonko du jox kenn dërëm ci politicien. Fu mu dem nit ñee ko fay jiitu, fekk ko fa, ñoo ko fay mujj, lam leen jaral. Boo ko tooñee sax moom, nu mu tuddati loolu waa ji doon wax, yaakaar naa ne am na woykat bu ko doon wax ne naa ko del xuloo, del tooñ ñuy xeex. Waaye Ousmane Sonko mën nay bu tooñee nit ñi ñooy xeex moom. Demal ci internet bi. Xam nga wax na barki dem mu ne nangam journaliste yi ak nangam, maanaam moom kum tooñ moom nit ñi xeex, moom mooy tooñ nit ñi di xeex. Te moom buy tooñee tamit du tooñandoo kenn, junni lay dóorandoo. Maanaam li ma bëgg a wax fii rek, maanaam wallaahi la si mbir mi jàngatun ko, jàngatun ko. Sëñ bi ku mel nii ñu jël la boole la ak jigéen ne danga ko def nangam, sëñ bi ñu toog Ousmane Sonko dong moo fi am li am. Maanaam nga toog, maanaam téye na Macky Sall, téye na ko 3 at yoo xam ne Macky Sall mënu koo tëj, mënu koo tëj. Jële na ko fi këram 2021 dem, xale yi yépp wàcc ba Macky Sall foofu ci lim naroon a ñàkk nguuram. Boo xoolee sax Macky Sall li tax mu xaw a def ndànk ci Ousmane Sonko ba mënu ko woon a tëj, bokkoon na ci loolu, ndax xalaat na ne saa bu jógee jëm ko tëj 2021 ba mu ko jëlee këram ñu nar ko tëj, ca la naroon ñàkk nguuram. Demoon na ba jamono yooyu moom jeexaloon na, jeexaloon na. Moo tax ñépp wax ko ne ko kii nag moom na nga tey ci moom, bul fexe ba bul ko tëj. Mais nag Ousmane Sonko dong lan fi état di xeexal mennam yow, mënalu la dara, dara mënalu la ko, dara mënalu la ko. Macky Sall lim jàpp ne moom la gañe ci Ousmane Sonko, loolu moo gën a doon esegam, mooy jàpp gi mu jàpp Ousmane Sonko. Tey bu tey doon démb du ko jàpp, da koy bàyyi noonu rek. Mais jàpp gi mu ko jàpp, jàpp ne loolu mooy force am, loolu ci la esege. Ku mujj ku ko génne dem këram 50 nangam suur nga baare kër gi toog, yow ay sëriñ di la ñaanal, sëriñ ñoo xam tariyaax, ñii di la jibaral, ñii di la fasal, ñii di la xàncal, ñii di la reenal, ñii di la sungufal, ñii di la nangam, mënoo ci moom dara. Nga dem jàpp ko, yow yaa ko jàpp-jàpp sonn, mujj génnewaat ko. Ousmane Sonko ñaanut intervention, néewut génne leen ma, néewut nangam. Ñu rey ci ay nitam lu toll ci 80 nangam personne. Te pourtant Ousmane Sonko wax yi mu wax Macky Sall, nañ ci delluwaat. Nee na ko woon néewuma dooma rey de, waaye saa bu ma reyee sa der, sa loxo dina takk ci kii. Nee na woon Ousmane Sonko jàkkaarloo na police yi ne leen yéen ñii lii leen Macky Sall di defloo, man duma xutba duma dara, waaye Macky Sall 8 weer moo ko dese ci nguur ga, kon lim leen di defloo jaru ko. Ousmane Sonko taxawaat ne fii ne man de dem naa pale gisante fa Macky Sall, waaye bis bu may duggaat pale Macky Sall day génn pale. Waaye sëñ bi xanaa Ousmane Sonko bu fekkoon sëriñu tariyaax la sax nit ñi war nañ ko gëm, parce que yi mu def yépp yoo xamante ni dina nga kii sëñ bi moo tax gis nga ba noppi Nit ñi di ko accusé ci accusé ñaaw, Ousmane Sonko nangam, ba waa APR yi léegi ay waar la ñuy génne, maanaam wane ne li muy wax du dëgg. Mais sëñ bi, yéen ñi yore woon armée, yore police, yore gendarme, yore caisse noire, yore doole, yéen mënu leen a wax nit ñi lu nu gëm ba moom mu dikk wax leen lu nu gëm. Mais donte bu fekkoon ne li ngeen ko jàppe nee ngeen li muy wax du dëgg, bu fekkoon ne du dëgg sax, sëñ bi, Yàlla du nattoondoo askanu Sénégal ñoom ñëpp ñu topp ci lu du dëgg. Yàlla du nattoo Sénégal ñëpp ñu topp ci dëgg. Beneen bi ci desaat, Ousmane Sonko amul benn nit boo xam moo jàpp ci kombaam koo xamante ni dane, xam nga Macky Sall, Youssou Ndour soutenir na ko ñëw. Youssou Ndour lim yor ci dooleeg lim siiw. Am ñeneen ñoo xamante ni jàppale ne Macky Sall ñi ëpp. Xoolal Macky Sall fi ñu toll élection yi, danoo jàpp ne APR dong lan gañe de. APR lan gañe, gañe waale nu mu tuddati PDS, PS, Macky Sall, nu mu tuddati Landing Savané. Ñaata? Xoolal rek li lay won ne la candidat yi demoon 19 candidats la. 19 candidats yi yépp mu tëral leen, ñenn ñi ay zéro, ay un, ay nangam. Waa sëñ bi, lii bu fekkoon ne ay juróomi candidat la jàppoon, ay ñeent, nga ne ñii moom xañ na, waaye ñépp la boole. Macky Sall li mu bëggoon, xam ngeen ne lii choix bi du choix Macky Sall. Diomaye nekk pale, Ousmane Sonko nekk pale, du choix. Lii choix Yàlla la, waaye du choix Macky Sall. Moo tax àdduna daal li am solo mbokk na ci li gën a dalal xel mooy nga nangu dogalu Yàlla. Man de wax dëgg Yàlla, ñoom feeg ñi ngi fiy nekk nii, même jamono yi buñ juumoon sax dama leen koy baal, ndax damay xam ne ay xale lañ yu xeex, coono bi nu am, mettit yi nu am, naqar yi ñu leen teg, teg ko seen njaboot. Même bu fekkoon ne jamono yi ay njuumte dañ leen a dab sax, sëñ bi, damay comprendre rek ne Yàlla ay njuumte moo am rek, waaye duma ko teel sax di leen ci siisi. Bala ma leen siisi dëgg dëgg ne ngóor a leen jàpp wala dara moo leen jàpp, ñu dem ay 4 at ma soo ko xam ne ñii kat mbir mi ñu yor léegi comprendre nañ ko. Mais yii ñuy wax nii ak ñu naa Jomaay nii ak Sonko ni mu waxee dugg na fi journaliste yi, loolu jabaliste Sonko du jàll de. Loolu dañ koy jàppee rek ci même bu fekkee ne li ngeen di wax kii la njuumte yooyu, te lii tax ngeen di wax yéen, bu fekkoon ne réalité dëgg a tax ngeen nu koy wax, wallaay dañ koy nangu. Mais yéen da ngeen koy wax ngir seen intérêt, ndax gis ngeen fi lu gën a pire loolu fuuf ci Macky Sall te waxu leen nu ko. Moo tax lépp lu Ousmane Sonko def ñun mën nañ ko accepter, ndax parce que li tax mooy xam nañ ni yéen waxu leen, yéen ñi nu koy informé di nu ko dégtal, dëgg taxul ngeen dégtal nu ko. Ndax ban jàppee Ousmane Sonko 10 fan ak nangam ñu def ko fii, ngeen gis fii Ousmane Sonko ñu jëlee ko Casamance wala wetu Casamance, xuma Vélingara, jël ko avion ba ñu ay données yépp ñu génne ko, génne ordinateur, génne léppam, def ko te ñëw fii këram, barekaase ko fi 50 nangam suur. Loolu histoire Sénégal dafa mas a delloo noonu Sénégal, delloo noonu ginnaaw. Journaliste yi nekk ngeen ne démocratie ngeen di xeex, loolu démocratie la? Yéen fan ngeen yóbbu démocratie? Ak itamit li ñuy wax naa journaliste naa ko fi falu rajo yi, yéen fal ak folle nekkul ci seen loxo. Yéen organiser ak réglementé moo nekk ci seen loxo. Maanaam organiser mbir yi ak réglementé ko loolu ak informé nu moo nekk, mais fal ak folli loolu nekkul seen loxo. Loolu tax moo tax ngeen yàq mbir mi sax. Bi ngeen demee ba fal ak follu nekk ko seen loxo, boobu nag ngeen matatu journaliste. Léegi nag xam nga lu ngeen doon léegi, ay politiciens yu toog moom ngeen doon, ay opposants yu toog. Léegi ku ciy wax ci ñoom ñooñu amul kenn koo ciy jàppe ni journaliste la. Ousmane Sonko mi wax ne démb bi muy dem fële dafa ñaari garaat la yóbbaale, gar kii journaliste bi déggal, kii opposant bi ak Pastef bi ak premier ministre. Bougane Gueye buy def déclaration, déclaration lan lañ koy jàppe? Danaa Bougane chef de entreprise nangam moo def nii, wala Bougane politicien moo def lii, wala lan? Ah, ñii organes yi fi nekk ñu xam leen kan moo ci nekk woon ministre. El Hadj Ndiaye ministre conseil la, Youssou Ndour ministre conseil nekkoon na ministre. Bougane moom daanaka ñi ngay gën a yërëm sax wallaay danga ko ciy boole, ndax xam ne dëgg-dëgg amut ku téye ci loxoom, amut ku téye ci loxoom, dafa fakkastalu te amut ku téye ci loxoom. Jéem a xeex Ousmane Sonko, loolu moom maanaam natt bu rëy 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 la ci jamono bii ñu toll. Xaw ma ban jamono, waaye jamono bii de moom Yàlla daf koo def ubbil bun, maanaam kuy léewtoo ak moom léewtoo ak moom, mais mbir yi suñ borom ngay léewtool, te loolu kuy léewtoo ak moom na ko xool. Li ci nekkaat nag mooy li gën a metti Sénégal mooy xeeb ay nit. Gis nga, Yàlla mësul yëkkati mukk kun xeebul. Macky Sall mi nekkoon président, Macky Sall lan la? Xool leen ko yéen ñiy xeeb xale yi, jàng leen histoire Macky Sall ba xam Ci koo xamante ni sa waajur ay caaf la doon jaay, ñii di garder, ñii di def nangam, nga jàng fii. Kooku kay bu dee xeeb wala xeebaate moo am, wax naa mën a, waaye Yàlla lu mu ko defal, Yàlla da ko teral jox ko réew mi. Ñii tamit Yàlla moo leen jox lii ñu yor, te ñoom sax li Macky Sall sax ñoom Yàlla da ko fay rek, da ko gënee nguur gi jox ko ko. Waaye ñii nag moom dañoo xeex ba am nguur gi. Ñee nag moom Yàlla da leen, Macky Sall Yàlla da ko gënee nguur gi jox ko ko. Ñii nag Yàlla da leen a fayee nguur gi. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, boo leen nu mujj ko rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.